Waa Sénégal, salaamaaleykum waa diaspora, di nuyu ñëpp, di nuyu àdduna bi yëpp, di leen présenté nag tey suñu benn jigéen bu nga xam ne ñu ngi koy wax Corote, ñëpp gën koo xam ci diggante Waagu Ñaay ak HLM, muy gisaanekat bu mag a mag, ñu bari xam nañ ko. Daanaka ñi ko xamul ci Dakar fii, diggante Dakar, Tiwaawan ak yeneen gox yu ci bari barewul daal. Daa ñëwaat ak ñun nag ci deuxième vague coronavirus bi, ndax première fois bi génnoon na fi am lu mu wax, nee na xamul ndax nit ñi def nañ ko wala defuñu ko, muy ay sarax. Mu ñëwaat ak ñun ci deuxième fois bi. Soxna Corote, ñoo ngi lay nuyu bu baax.
Maa ngi leen di fay.
Di la dalal bu baax a baax.
Waaw, man daal li ma mën a wax gars yi moom.
Ñu bëgg nga ñëwaat ak ñun ci deuxième vague bi. Xam nga présenté wu, daanaka ñi la xamul sax bariwul, mais nga présenté wu ñi nga xam ne ñoom jotaguñu laa xam. Bu ko defee ñu mën laa dugal ci site internet yi, gars yi mën a déglu li nga xam ne moom ngay leen di digal ci sarax yi, ndax Sénégal mën a am jàmm, ndax ku ne xam na ne fi mu ne nii tar na lool, macha Allah.
Métti trop.
Waaw, léegi nag ñu bëggoon nga génne ñu sarax yooyu nga xam ne waxtaan ak ñun ci li nga gis ak li nga xam ne moom la la Yàlla di wan.
Waaw, man de maa ngi nuyu ñëpp, di sant ñëpp, di nuyu kilifa diine yi yëpp ci dëkk bi. Mais daal métti te métti goo xam ne feebar bi bëri na, musiba yi bëri na, Yàlla na Yàlla sàmm rek. Li may ñaan Yàlla daal mooy na gaa yi génne sarax yi, ñu defal seen doom yi, ku nekk bopp bu nekk ñu defal ko, génne ko 250, yaay ju ne génne 250, papa ju nekk génne 250. Bu ñu ko defee dëkk bi am jàmm. Waaw, parce que koy waxoon naa leen ko ci corona bi, feebar bi muy doog a commencé, xëy na gëm nañ, xëy na gëmuñu, mais bii nag moom musiba bii di ñëw moom dina ëpp ñëpp doole, dina ëpp sax kilifa diine yi ci dëkk bi doole. Nu ci waaye mën nag génneel sarax te génne soow, soow bi mën naa tóol juróom benn mbuus ba juróomi mbuus ba ñeenti mbuus, boo mën génneel ko sa waa kër. Waaw, ak nàkku ceeb ñu saraxe ko, loolu daal laa ci xam.
Waaw, soxna Corote, yow maanaam lii ngay def nii dafa doon loo xam ne don la, danga koo doon wala suñu borom moom moo lay wan, wala boog luñ la jox la? Ñu bëggoon nga expliquer ñu ci tuuti rek.
Waaw, loolu dama ko doon, parce que man sama maam dafa may xam ci kër gi, te man dañ ma wan ma gis avant may seet. Buñ ma wanee ma gis, ma xëy seet wax mu am. May seet nag, noonu laa continuer di seet. Man doomi tuur laa.
Maanaam daal ñun tamit bëggoon nañu nga ñaax àdduna bi daal ak Sénégal ak kilifa yi yëpp, nga ñaax leen daal, xamal leen li nga gis ak li nga xam ne moom la la suñu borom wan, li ñu war a def ba dëkk bi am jàmm, ndax jamono yi gis nañ ne dëkk bi macha Allah jeunes yi ñu ngi dem loo xam ne amu fi woon daal.
Metti na trop kay, ndax yor sa njaboot ñu màgg war a dimbali seen yaay, xam nga dafa metti, nga jàll ci gaal yi des ci gaal yi, neexul kenn, neexul leen ñoom ñu dem. Waaw, ba pare problème yi bëri na, xale yu góor yi amuñu liggéey, amuñu dara, dañu war a am liggéey pour dimbali seen yaay, ndax la ñuy demee Europe, buñ leen amee ku leen dimbali fii, président bi dimbali leen, dinañ am liggéey, mën a jàppale seen yaay, mën a dimbali seen bopp, man ñi mën a jàppale seen njaboot. Mais dëkk bi.